نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërëjëf Cheikh Baye Thiam Yacine, di amaat mbégte di jàkkaarloog yow ci Sans Limites. Ñu bàyyi la rek nga nuyonteeg internet lay seetaan laata ñuy ubbi waxtaan wi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyul azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Iqra wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaxlam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aja, bismillah.
Jërëjëf Cheikh bi, mu mel ni xamante bi mu ngi bëgg a yàgg, min nañu di jàkkaarloog yow ci suñuy émission Sëriñ. Ñu bëggoon a xam ci giir bi nga xamante ne nii moom la ñu tàmbali di liggéey ak yow, ana lan nga saytu, ndax gis nga avancement par rapport ak liggéey bi nga xamante ne nii moom ngay faral di def? Ñu tàmbalee loolu rek.
Alhamdulilah, damay wax ne doomu aadama ak ku mënta doon, lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngatu rek te gisoo ci sa bopp, su boobaa ba ko dafay war, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko yaxalal, alquranul karim sax wax ko, ndax nit ki lépp lu muy def na ci ànd ak yaqiinam. Yaqin mënta am nag ci doomu aadama lu dul ne li ngay def yaa ngi ciy yëg sa bopp wala yaa ngi ciy gis sa bopp. Durant ñu xamanteeg léegi ñuy génn ci seen site bi, ñu ngi ciy gis yokkute yoo xam ne ci wàllu zahir la ak ci wàllu baatin. Yokkute bi nga xam ne nag moo ñu ci gën a neex mooy jaam bi nga xam ne Yàlla dogal na mu gisee ñu ci site bii, am mbégte ak kontante ba waaxu ñëw suñ buntu, xaajo ji nga xam ne moo ko taxoon a jóg, Yàlla faj ko ci kàttanam. Man damay wax ne su ma liggéey lay junne nit, kenn ci ñoom rek seen xaajo faju, dafay doon mbégte moo xam ne mu ma amal solo lay doon. Te alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi am 100% ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk ak ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleet. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, te ñu ngi yëg suñ bopp tamit ci wàllu yokkute, ndax nit ñaa ngi ñuy woo di ñuy gërëm, nit ñaa ngi ñuy ñaanal. Kazalika yi tamit ci wàllu koom-koom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun moom la ñuy mujjee, ndax du luñ jiital. Waaye nag lépp lu jàmm bi di dugg am na loo cay xaar. Ci gàttal, bépp yokkute boo xalaat ci wàllu zahir, ci wàllu baatin, ñu ngi koy yokk, te ñu ngi sant Yàlla ci wàllu buntu boobu.
Macha Allah ci pàcc woowu. Tey nag suñu émission, li ñu koy tàmbalee rek mooy wàllu actualité, parce que bëri na ci ñoo xamante ne ni laaj nañu leen situation Sénégal ak politique bi ak élection 2024 naka lay demee, waaye tontu bi day bëri li muy doon que ni année boobu dafa lëndëm. Ndax avis boobu nga partagé?
Waaw, déedéet, man gisuma lëndëm. Xam nga am bi am li xew mooy Sénégal ci boppam dafa bëri ñoo xam ne dañoo bëgg a nekk sëriñ te duxuñu ko, ñii ne ñoom sëriñ lañ te fekk doonuñu ko, ak ñi nga xamante ni seeni mbir mun naa wax ne dañuy làmbatu di xalaat di wax. Te seetlul bu baax li ma lay wax, gis nga bu événement amee, sëriñ ci yëpp ay mën a seet, ñëpp ay mën a gis, ñëpp ay mën a wax. Waaye waxoon naa leen ko fii seen site bi ne leen su pënd bi wuree danañ xam ñan ñoo war mbaam ak ñan ñoo war fas. Li ma bëgg a wax foofu noonu, amul dara lan moo lëndëm jamono jii nii ci wàllu lu nit ñi di gis. Fii laa toogoon ak yéen, ma ne leen seetlu leen bu baax a baax li may wax, ndaxte am na jamono da nga daan dégg ñu bëri, am na sax ku fi waxoon waxkat bu bëri wax ba naan problème sax day amaat ci semaine bii. Li fi nit ñi wax te du dëgg dafa bëri, ndax dañ doon profité ci ay mbir, ndax am na luñ foogoon ne fa la yëf yi di demee. Am ku fi dem sax ba am fiti génn naan am na dossier boo xam ne wala am na mbir moo xam ne ci politique bi képp ku ci wax da nga ko gis. Ba Yàlla dogal ki nga xamante ni moom mooy juge bu tedd boobu noonu, ku baax kooku noonu génn àdduna, bañ koy jiiñ ne sax dafa am ci lum laal moo tax mu génn àdduna. Fii laa toogoon wax leen ko ba muy métti di tàng, ma ne leen li ñuy wax dañuy xalaat di wax rek, dara du ci dëgg. Xam nga nit ki nag di profité ci mbir dafa yomb, nga ñàkk mën a waxee baatin. Waaye nee naa la Sénégal système politique bi fi am, bi may toog ma ne leen dana amaat jogit boo xam ne président dana ko jog, te nañ ko ñaanal Yàlla, te jàmm rek a xaj Sénégal, lu dul jàmm xaju fi. Te gis ngeen ni jàmm neexee ak dal ni mu neexee. Nee naa la incha Allahu rabbi, su fekkee ne élection présidentielle dana amaat, dana am 2021, 2024 afwan, bu fekkee dana am, du ma dëñ di ko wax hatal aan may wax ak yow, dara confirmé gul ci. Mais su wéree ne dana am 2024, man dama naan la nañ ñaan Yàlla jàmm am, te Yàlla bu dénkee jàmm Sénégal dana ko jox koo xamante ni ku koy liggéey la ak ku koy toppatoo. Ci waxin nag li may wax junj dafay doy borom xel.
Nee naa la président Macky Sall, man maa ngi koy ñaanal Yàlla, lim commencé su ko arrêté wut, mu doon koo xam ne mooy jiite waat réew mi. Loolu nag wax yu ñaar dana ci am, ndax day am troisième mandat. Man gëwuma troisième mandat, quatrième mandat. Li ma gëm mooy kiy defar Sénégal. Man loolu laa gëm. Wax nag ku ko mën a dégg, yow yaa ko mën a dégg, mais nañ def très attention, xam ne niñ foogee ne noonu lay demee, du demee noonu. Amul sikki sàkk, du demee noonu, parce que Sénégal ñoo doon nit ñoo xam ne dañuy toog rek seen xel nekk ci benn mbir wala ñu nekk ci kenn. Te nag yëf yaa ngi commencé di feeñ. La ma doon wax fan yële ci gannaaw, ma ne ki doon wax ne ku wax ci dossier yëpp Ousmane Sonko bi da nga am looy rëcc wala dana am lu la dal. Waa ña ko doon défendre nag, kan nga daanaka ñi ci gënoon a fës ñëpp gis ngeen am na lu leen dal. Ñii tëdd nañ feebar, ñii dugg nañ kaso, ñii wax nañ musiba woo xam ne ñëpp xeebee nañ leen si. Te su leen neexee ma cité leen ay nit ñu ngeen xam, ndax bu ngeen demee ci plateau télé, ña gënoon di man di défendre te di ko jéem a wax ne ci diina lañ koy teg, ñu ci bëri daanu nañ. Du question moom moo leen daane, dama koy ñaanal Yàlla bu baax. Li may wax, man bugguma Sénégal ku am jafe-jafe, mais Sénégal yi nañ bàyyi di jàppale nit ci lu du dëgg. Nit ki soo ko bëggee da nga koy jàppale ci dëgg, te buñ di boole vie privée ak politique bokkuñu. Kuy politique moo xam ne politique, mais man lépp lu laal diina suñ ci waxee dama ci am position bu leer nañ, parce que diina dafa am luñ ci jàng, am luñ ci xam. Man du ma cautionné ku mënta doon nga def loo xam ne diina d'accordut ko, ay nitu diina taxaw di la ko layalal ci diina, loolu wérut. Te man Cheikh Baye Thiam Yacine du ma ko seetaan. Loolu nag daf may dugal ci ma xool mbiru nit ki kan la, te baatin daf lay wan nit ki kii lan la. Te ki gën a doy waar ci nit ki mooy ki nga xam ne li muy feeñal ak li muy nëbbu du benn. Ñooñu lay Alxuraan di waxee ne ñoom ñooy naafeq yi, parce que li tax mooy la ñuy feeñal ci nit ñi ak la ne ci seen baatin du benn. Kon nañ def très attention ci ku mënta doon ci Sénégal. Kon système politique bi jamono ji dafa leer nañ ci baatin. Kanaa nag koo xamante ni xamoo baatin, parce que xalaat di wax daf fi bëri, yaakaar di wax it daf fi bëri. Mais élection yii di ñëw te mairie yi di ñëw, muy local yi di ñëw, man maa ko wax fii, Benno Bokk Yaakaar, mairie yi nekk Sénégal lépp soo ko calculé buy 100 %, 98 % yëpp Benno Bokk Yaakaar ñoo koy gagné. Te région bi ñu foog ne du ko gagné, li may wax ni baatin la, nañ toog bis dana jot da ngeen ma ko laajaat. Te bu fekkee ne ah moo xam, parce que ñaan mën na soppi lu ne, ñaan du dogal, dafay soppi. Mais ba tey jii may wax ak yow, région bi mag biñ foog ne keneen na koy gagné wala opposant koy gagné, Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy gagné mairie boobu. Dakar gii nii, man maa la wax ne maire bi fiy toogaat, Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo koy jël, mooy président Macky Sall moom lay àndat. Su ma ko waxee ci calculu xalaat nag, mën nañuy foog ne noonu la, mais nañ jàllaat beneen. Gis nga beneen zone bi muy fi nga xamante ne mooy Ziguinchor, ba fii may wax ak yow, ki ko war a jiite nekkagut opposant ba tey jii may wax ak yow. Man nag duma xalaat di wax, yaa ma ci laaj, danaa ci dugg bu baax a baax, parce que dama cee xam lu bëri, ndax nee naa bu dee ci zahir doonuñ ay dof, ñun ay intellectuel lañ, parce que dañoo jàng, dañoo ami diplôme, dañoo dëkk ci réew mi. Te samay mbokk yi may seetaan xam nañ ma bu baax, parce que man législatif yi passé damaa campagne. Man damaa campagne législatif yi passé parce que politicien la, banaa ko nag, gedd naa ko, parce que li tax mooy li ma gis xaw ma ko, ndax man mënuma wax ñaari wax. Man li ma gëm laay wax, te li charia digle moom laay def. Yaquluna maa laa tafaluun nag, man duma ci mas a bokk. Mooy wax loo xam ne doo ko jëfee. Thiam Baye Thiam bokkul ci loolu noonu, muy Thiam Yacine. Amaa nag li nga xam ne mooy ci baatin li may wax, donte neexu ma, man dama koy wax suñ ma ko laajee, parce que loolu la ma nit ñi di xaaree. Tey su ma gisoon safaan ci sama bopp, man damay ñaan Yàlla teggi ko wala ma defi sarax pour mu dëñ, mais manuma ci dara, damay gëm ne lu war a am la. Su ñëwee du ma bett, su ñëwut ma xam ne Yàlla fanqal na ma li nga xam ne moom mooy musiba. Loolu laa ci am lu ma la ci tontu. Kon élection yeeg li politique beeg Sénégal ak leer nañ ñi la def. Sénégal jamono ji amut seet, amut heure bu muy lëndam. Yàlla bindeewut jamono noonu. Leer na, bismillah.
Ba tey ci wàllu leeral, wax nga ci say kàddu sànq ni élection 2024 en tout cas bu amee, président Macky Sall mën na sempuwaat. Am ñu bëri ñu jàpp ne warta mën a nekk, parce que am na koo xamante ne ni mu ngi ci kanamam war a mën a jàkkaarloog moom, muy Ousmane Sonko, nekk opposant bu am doole fii ci réewum Sénégal. Lan ngay wax ci loolu?
Nañ jàkkaarloo rek, ñu dem élection, kuy gañe gañe. Mais man bokkuma ci ñu gëm ne président Macky Sall warta mën a sampaan ndëndam. Man bokkuma ci ñu gëm loolu. Borom xam-xam yi ne danañ ci wax, ñi nga xam ne ñoom ñoo def droit danañ ci wax su jotee. Loolu xalaat la, mais amaana ci baatin man gisaguma ba léegi ne Macky Sall du bokk ci élection yi. Ba léegi may wax ak yow, parce que man kàngam yi ma gis ñi war a bokk ci élection yi, Macky mu ngi ci biir.
Président Macky Sall mu ngi ci biir ba tey jii may wax, te ker bu soppeekoo danaa leen wax soppeeku na.
Mu ngi ci biir, waaye xëy na benn problème rek moom mooy am, parce que bu ñu saytoo askanu Sénégal, ni ñuy demee ak ni ñuy xalaatee, ñoom jàppuñ ne benn yoon président Macky Sall ci boppam war na mën a faluwaat. Ñoom ñoo ko bëggul ci
Waaw, xam nga baatu askan wi, nit ñi dafa yaatu. Man ci askan wi laa bokk, te man bokk ma ñu suñu jàpp loolu. Xam nga Sénégal, li gën a bon mooy booy wax ci télévision wala sooy wax ci site, nga foog ne yow kenn yaay Sénégal. Loolu moo gën a doy waar. Buñ ne askan wi, nañ wax ne ñenn ci askan wi. Askan wi bu fekkee ñoom ñoo jàpp loolu, man ci askan wi laa bokk te bokkuma ci ñu jàpp loolu, te am naa ci junney morom. Xam nga problème bi mooy buñ foog ne boo taxee ci télévision di la wax, àdduna di la seetaan rek, yow ñëpp yow la ñuy déglu wala ñëpp yow lañ àndat. Xam nga wax ba nax nit ki yomb na, waaye jëf ba nax ko moo jafe. Te gis nga affaire bi du course de vitesse de course de fond la, ndax au fur et à mesure ñuy dem 2024 des na lu bëri de, te li fi war a feeñe ko bëri, ñëpp danañ xam ne naa la ñi war mbaam ak ñi war fas. Man maa la wax lii.
Am ñu bëri ñu jàpp ne ba tey ci opposant ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, élection 2024 am na nu muy demee sax xëy na du ca participer, ndax loolu.
Waaw, loolu moom xamuñ ci lu bëri, parce que man ba tey gis naa ci ñu bokk ci langue gi ci la bokk, te dama koy ñaanal Yàlla mu bokk ci, parce que idée yi mu am dafa amal njëriñ Sénégal. Man Ousmane Sonko jël réew mi dérangé wu ma.
Donc lan mooy déranger ci côté Ousmane Sonko en fait?
Aw ma ci benn dérangement man. Au contraire, dama koy ñaanal Yàlla mu jiite Sénégal, parce que idée yi mu andi ci politique lu am solo la, te dañoo war a am changement boo xam ne lu war a am la. Nee naa la nit ki buñ ko di juger ci politique ak vie privée du benn. Man problème bi ma am mooy su may wax wala su may wax mu mel ni ku ko contre, mooy li laal charia. Dégg nga wax bi? Waaye amaa nag li nga xamante ni mooy déroulement bi muy teg ci wàllu politique, man damaa bokk ci ñu ci ànd, parce que Sénégal dafa war a soppeeku. Moo xam na ko Moussa soppi, na ko Juma soppi. Mais nag ci baatin ba tey jii may wax ak yow, Ousmane Sonko mën na bokk ci élection yi, waaye niñ foog ne noonu lay demee, demeegu ko. Mën na nag bokk laa wax, dama supposé. Ala kulli xaalin moom li ma koy ñaanal Yàlla, na ko Yàlla may wér, ndax balaa nga naan naam da nga fay ne. Man loolu laa koy ñaanal Yàlla. Aw ma benn problème ak ku dul Ousmane Sonko, aw ma benn alaaka muy relation ak Macky Sall. Man musuma woteel Macky Sall, musuma sànnil sama carte Macky Sall. 2012 moo gënoon a métti, te sama carte Macky Sall moomu ko nëpp moo ko. Man président Abdoulaye Wade moom laa daan politigal. Man en tant jeune dama nekkoon, bokkoon ci UJTL, nekkoon élève. Ñi may déglu xam nañ ma, di samay mbokk. Dama jiite woon mouvement. De passage maa ngi leen di nuyu, muy mustaxri bi ne fii mantiqa Foundiougne. Mbooleem kuy jàng arab nekk ci département Foundiougne, man damaa jiite woon comité boobu noonu, muy li nga xam ne mooy ligue boobu noonu, te jiite naa ko 3 ans teglante ko. Kon xam naa li may wax. Boobu maa ngi nekk élève, te bokk naa ci jongante membre pour jiite UJTL sama commune, bokk politique Ablaye Wade, defal ko campagne. Donte boobu nit ñi gëmuñu ko, mais man moom laa bëggoon, moom laa gëmoon, politique am laa d'accordoon. Tey ñu bëri jamono jox nañu raison, ñu bëri ñu doon ŋàññi Ablaye Wade tey bëgg nañu nekk ak moom. Kon aw ma soxla ci Macky Sall. Macky Sall musuma ko wateel, musuma ko campagnal. Au contraire, ñi ma xam dëgg xam nañ ne d'accorduma ci yenn ci ay politique am, waaye nag bëgg naa mu baax le, parce que jamono ji mooy suñ président. Su baaxlewul, ñun fu ñu jëm? Te képp ku ko opposé da nga war a bëgg mu baax le, parce que su baaxlee nga topp teg ci lu baax moo gën defar lu bon. Kon Sonko ak Macky Sall, keneen ak keneen ci zahir ñi ku ko ci jiiterum ku mu ci mënta doon na nga baax. Waaye dama ne la ci baatin man nag ak ci wàllu charia li may wax kenn mënta tere ma wax ko, parce que man du ma la faral ba tax du ma la wax dëgg. Leer na.
Mu nekk leeral yu am solo. For naa ci say kàddu sànq nga ni bu pënd bi wéree dinañ xam ñan ñoo war mbaam ak ñi war fas. Seen milieu bi en tout cas, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di faral di seet wala ngeen di gis di wax, bëri na ci ñoo xamante ne ni dañ leen di taxé que ni li ñu xam bariwul.
Dañoo xamul dara. Daf ci am ñoo xamante ni caaxaan lañ gën a xam ci farata. Te nee naa la Sénégal jamono ji képp koo xam ne kuy wisaare pettaaw la, soo waxee ne seetkan nga, waxoo dëgg, xamoo dara. Pettaaw gisul fi dara te daganut, dafa xaraam. Man damaa mënta d'accord nga tudd kalimatu laa ilaaha illallah wala nga tudd sëriñ boo xam ne alquran mooy mbiram te nga ne pettaaw ngay seetee. Gëmoo Yàlla. Alquran moo ko wax, gëm leen li ba leen li daf fi ne. Mënoo wax ne man jullit laa te li xaraam mënuma koy ba, samay maama ma ko jox. Loolu la xéeféer yu njëkk yi daan wax. Mënu ñooy bàyyi diine ji yow yontu sa, parce que lii suñ maam yi lañ ko doonee. Li nga doonee sa maam wérut, li charia andi moo wér. Ñooñ nag lan nga ciy gis? Daay man mooy wax lu du dëgg, ndax nit ñi lekk seen xaalis yi caaxaan. Nit ñi nag jamono ji ki ñuy xoolee borom xam-xam mooy ki am alal. Jamono seytaan lañ toll.
Kon ñoom ñépp, képp kuy jëfandikoo petaaw, li ngay wax du dëgg parce que nekkoo ci charia.
Mais ci pàcc boobu damay faral di dégg ñu naan en fait petaaw lu mu gis rek day doon dëgg, xëy na la mu nekk mbiru jinne moom moo tax.
Waaye yow, loolu waxtaan la rek, waxtaan la rek. Petaaw tàndale moo ci ne, petaaw tàndale moo ci ne. Dafay gis seet la ci seet yi, mais kan moo koy seetee? Dama ne la dafa amatut. Dafa am maydaan boo xam ne boo fa xasee dugg, mu lay neex mu lay naqari, da nga ko tey actuellement nii. Ñun soo demee Saalum wala nga ne si jéeri ji, jarul ngay jàng fii, mais géej ku fa dugg te mënoo ndox lab, kenn mënul ci dara. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Petaaw ci boppam moom mën na gis, na gis ak ki ko xam ne moo ko mën nangam ak nangam, waaye du sharia te dañ ko xaraamal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne bu la waxee 10, juróom-ñettee du dëgg. Waa léegi loo xamante ni nag li nga xam ne mooy jullal amr bi, mooy li ci ëpp ci mbir mi waxu dëgg, soo ko buggee soppi yow def ko alquranul karim, man du ma d'accord. Ñaareel ba, sooy jëfandikoo alquran ne moom ngay jëfandikoo, man gëmatuma la. Koo mënta doon, doonal doomi ku la neex, ndax man li ma d'accord mooy nit kuy dox ci chariatul islam, li la charia xeñ lum neex neex nga ba ko, lim la digal lum baax lu métti métti nga def ko. Te laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu tolloowut ak lim man lim manut. Dégg nga wax bi? Kon man loolu laa gëm.
Laata rek ñu dugg suñu beneen question, ñu fàttali ñu ngi toog ak Cheikh Baye Thiam Yacine fii ci Parcelles Assainies, croisement 22, en face station Shell bi. Ngeen mën koo jot ci 77 817 18 95. Cheikh bi, ngay yëngu itam ci wàllu kaaraange. Ñu nekk ci jamono joo xamante ni itam lëndëm na, agression yi bëri na, faat yi bëri na, accident yi itam bëri na. Foofu noonu dañu bëggaan nga ñëwaat rek sensibiliser par rapport ak loolu.
Li may wax nit ñi, sooy wax farata duñ la déglu, sooy wax caaxaan rek lañ lay déglu. Sooy wax farata kenn du la déglu, sooy wax caaxaan rek lañ lay déglu. Gis nga nenaa dafa am loo xamante ni mu ngi ci réew mi jamono ji, ne nit ñi def très attention. Nee naa la accident yi dafay gën a bëri. Fii lañ toog man ak yéen, su du dëgg ne leen mu du dëgg. Ma wax leen, xam nga problème bi, accident chaque jour mu ngi am, mais dafa am accident yoo xam ne su amee àdduna yëpp yëg ko. Te kaaraange képp ku koy xeeb da ngaa xamut lan la. Président Macky Sall moom mooy suñu président, n'est-ce pas? Du moom moom gendarmerie, moom moom militaire yi, moom moom policier yi, sapeur pompier ba service d'hygiène sax. Corps yooyu yëpp du président Macky Sall moom moo leen jiite, n'est-ce pas? Moom mooy chef suprême la ñuy wax, xaw ma nu ngeen koy waxee. Waa léegi su fekkee président Macky Sall mooy ki nga xamante ni moom moo jiite loolu, waa lan lay defee moom kilifa goo xam ne guy toog di ko ñaanal wala muy tàllal kilifa ay ñaan? Kon xam nga ne am na leneen lu xew lu ko mën a dal, loo xam ne mën na ñëw romb gardam yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu ba, hegg ba ci moom, dugg ci biir yaramam. Sénégal nee naa la actuellement nii accident yi dafay gën a bëri, rey gi dafay gën a bëri, deret ju bëri dana tuuru. Yàlla na buñ ci bokk. Gis nga Yàlla chaque année nombre de litres bi muy taw du manqué dara, du ko manqué. Dégg nga wax bi? Dara du ci manqué. Mais lan moo tax léegoo-léeg nga toog nawet boo xam ne duñ gis ndox wala ndox mi du bari te dara manqué wut? Comme Yàlla dafay wàccee nombre de litres yi ma la wax ne la mooy wàcc chaque année, te yenn saa yi nga gis Yàlla ji tawam, ñu ne ren taw bi bariwut, tekkiwul ne Yàlla ndox mi wàccut de, waaye daf ko jël toxal ko wàccee ko ci géej gi. Nee naa la ñaan du dogal, dafay toxal. Gis nga accident yi war a am, képp koo xam ne ku musul wala nga ñaan, Yàlla mën na la cee musal. Dégg rek nga koy def. Noonu la mën a tamit fanqee accident war a am, Yàlla fanqu ko, toxal ko, dajale ñaari ngelaw wala mu dajale ñaari kuy jinne yu saay-saay. Looloo tax ñaan am njëriñ. Képp koo xam ne bëgg nga mucc ci musiba yii, na nga ut kaaraange, kum mënta doon, kum mënta doon. Te Yàlla nañu ci Yàlla musal, te duñ ko kafe, duñ ko caaxaane. Man de du ma ko kafe, du ma ko caaxaane. Maa ngi ñaan Yàlla mu musal ci képp koo xamante ni ku ma xam la ak ku may déglu. Waaye dama ne nañ di wut kaaraange, surtout nag kaaraange goo xam ne dafay dox ci wàllu rab muy jinne, ak kaaraange goo xam ne dafay dox ci wàllu accident ak kaso. Yàlla nañ ci Yàlla musal bu mu ci mënta doon, parce que lépp gàllankoor la te baaxut. Te képp ku xaarut, muy ndaw, muy mag, muy gune, surtout gune yi, waxoon naa ko, jeunes yi nañ aaru bu baax a baax. At mii atum jigéen la, waxoon naa ko wal fajri ne képp kuy jigéen na nga joxe saraxu ginaar gu weex ci at mii bi at mi tero laa ko wax ca tam xarit ba. Ndax ren jigéen ñi nga xamante ni ñoo war a am doom génn àdduna dañoo bëri trop. Jigéen ñi nga xam ne dañoo war a feebar génn àdduna dañoo bëri. Ku ci bëgg a mucc, fexeel ba bul bokk ci groupe boobu, parce que Yàlla am na ñum désigné dañuy dem. Waaye nag ñaan mën na tax doo dem. Nee naa la ñaan ak jokk mbokk lépp dafay guddal fan, kenn mënul ci dara.
Yàlla daf lay wax ne suba da nga war a dee, nga jokk mbokku tey, wala nga def lu baax tey, wala nga ñaan suba goog mu rapporté ko yóbbu ko beneen bis. Loolu amul sikki sàkka, te loolu ñëpp a d'accord ci charia ne lu wér la, te hadis la. Kon nañ ñaan te ñu aaru ci wàllu kaaraange. Lu ko mooy li ma gis nii jëmut kër, te Yàlla na buñ ci yegg.
Juste rek benn laaj bi ñuy dugal laata ñuy tëj wàllu kaaraange bi sax la ba tey, ndax jamono ji réew mi ci boppam dafa am loo xamante ne ni daf fee raxe, moom moo tax gàllankoor yi kaaraange yi di bëri.
Waaw, parce que li problème mooy li may wax rek mooy xaw ma nu ma ko mën, nu ma leen mën a xeebee seeni mbir, mooy li gën a yokk musiba wi. Waxoon naa ko ci sama benn vidéo, mooy ñu tuddee seen bopp sëriñ. Ndax da ngay ñëw waaxu ñëw ci man, Cheikh Baye Thiam Yacine, joxal ne la xaar naa la, garanti naa la, dafa lu la neex, te fekk yow yaa gën a nooy xaal, nga génn daanu toj. Wala nga ñëw ma ne la hubbi naa la, lu la neex duggal, doo dugg kaso, defal la ndomba ko xam ne nii police du la jàpp, da ngay xam këyit, da ngay nangam, tax nga def yëfi dof yu xem nii. Soo amul sens, police bu lay jàpp ci ndomb googu sax lay téye. Man xam naa ci ñu bëri Europe, samay xarit yoo xamante ni ndomb yi ñu leen defaloon, ñoom ba leen police waree jàpp moom lañ téye. Billaahi wallaahi taalaay, waxuma ay lépp, dama leen xam, te suñ ma seetaanee xam nañ ne ñoom laay wax. Wala ma defal loo xam dama naan drogu kaso, nga dem def détournement, dañ lay tëj ba damu caabi ja, parce que gàllaaj gañ la defal wérut. Kon ñi tuddee seen bopp fossile, parce que dañuy dégg émission bii ma def, seetal sidi balay semaine da nga dégg ku def même façon bi ma defee. Ndax am na ñoo xam ne man rek la ñuy wër pour copier ma. Man xam naa ci ñu bëri lépp loo wax ci gàllaaj, moo tax ma soo gis tamit ma présenté leen benn gàllaaj ne gàllaaj gii danaa wax ne danaa def nangam, mais du ngeen gis ma wan leen ko, te ak laa mën a wane, parce que nit ñi dañuy copier. Da ngay ñëw ne man damay defar ndomb gii dafay xonq, nga gis ku dem jël morceau bu xonq xëw ko ne ndomb gi Cheikh Baye Thiam Yacine du wax tudd sa tur de, waaye danaan man it damay defar ndomb gi, xëwal la journal wala mu xëwal la lu ko neex. Da ngay dem ñu tëj la, wala ñu jëm la paaka mu dugg, wala ñu rey la. Kon nañ moytu ñoom sëriñ si, ñoom ñoo andil nit ñi jafe. Xam nga waxoon naa ne sëriñ si ñoo dugal nit ñi kaso, ñu tuddee seen bopp sëriñ. Kaaraange yi tamit, képp ku foog ne am nga ko, jafewut a xam. Man dama koy wax, képp ku ma defal sama kaaraange, man dama naan la yow da ngay tëdd guddi gisal ko sa bopp. Dañ la koy wan, da ngay xam ne man mii li ma laal bokkut ak la ma daan laal, amul sikki saaka. Kon réew mi jamono ji, képp koo xam ne bëgg ngay mucc, xaarul. Ku bëgg a hubbeeku, hutal lu la hubbi, ndax xaaru kese taxul nit hubbeeku. Waaye boo muccee mos, lan moo la dese? Sant Yàlla rek. Te nee naa la, sama saar bi du caaxaan de, sama saar bi du caaxaan. Hubbeeku dara melut ci ne moom muy Yaasin. Xam nga Yaasin ñaata mim moo ci nekk? 308 mim moo ci ne, tolloog razaqu. Loolu du caaxaan, du ay fo. 83 ay tolloog alhamdulillah. Te bis dana jot danaa leen ko décortiquer lan moo tax man ma tàmm Yaasin ci wàllu kaaraange, lan moo tax ma tàmm Yaasin ci wàllu hubbeekaay. Du caaxaan, kenn du ko sangoo tëju. Te su ma la jox sama sangatu Yaasin ci hubbee ko, dama naan la 3 fan laa la may, 7 fan nga koy def, balay 3 fan nga gis dara, da ngay mos, kenn mënu ci dara. Balaa may jeex nga suur. Su dee wàllu kaaraange, da nga koy sangoo benn yoon, bu la neexee taxawal ci douche bi nga ko sangoo, yaay yëg ne laal nga loo masta laal. Loolu laa ci am lu ma ci tontu.
Yaakaar naa ni kàddu yu matale na. Sa kàddu yu mujj lan lay doon?
Sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Yàlla jaami Yàlla yépp ñu am jàmm. Man ñëpp laa xéene jàmm, ku mu mënta doon politicien ba ku mu mënta doon. Nee naa la naan katab sàngara bi sax dama ko xéene mu am lu muy naanee, du xiir nit ñi ci mbon. Waaye jaami Yàlla yi ñëpp laa xéene jàmm, ndax li leen Yàlla war a may mënuma ci dara. Waaye nag xiir naa nit ñëpp nañ tegee ci njub ak siraatul mustaqim. Sénégal nag waxee fi dëgg yombul, ndax sooy wax dëgg ñu ne da ngaa contre, di la saaga. Dama koy wax, génnee leen ko, kum neex na wax lu ko neex, man dérangé wu ma. Cheikh Baye Thiam Yacine, xam nga kañ lay mer? Ku ko xaaye si jaadaam bi kese. Waaye kenn mënul dara ci sama xol bi, tane ne sama jëmm ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.